Dëgg la, parce que loolu mooy dëgg. Mantu ne wartu ne. Parce que yow, man damay poser question, dama naan waa ñii fan lañ mën a fan lañ jaar ba wàññi lii? Ñii de man jaaxal nañ ma. Seen yéene rëy na daal. Mais man xaaruma ko woon. Xam kañ laa doon xaar? Wallaay dama doon ne xam naa bu ñu bayee ren nii, comme jiwu am na, engrais bi am na, buñ bayee feek 2 at dinañ commencé di wàññi dund bi, parce que ñu ngi mbay maa ngi commencé di naan. Mais lii ñu def, wax dëgg Yàlla, jàmbaar lañu.
Surtout.
Jàmbaar lañu. Jàmbaar dëgg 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 dëgg. Mais Sénégal moom, soxna si, yal nañu Yàlla dimbale, li fi nekk ci àll te kenn bayu ko.
Bilaay bari na fi.
Loolu yëpp bu ñu bayee genn wàll gi rek, waxuma la Sénégal mais Mali sax ak yeneen dëkk yi dinañ leen may dund.
Laay.
Kon ñëpp nañu encouragé, nañ ñu dem bay. Ñu yombal mbay mi. Loolu ci la ñuy dem ba nga xam ne kenn dootuñu mën a jaay dara. Parce que ay milliards yi ñuy jël di ko jox Pakistanais yi, di ko jox Chinois yi, pour lan?
Vraiment.
Te àll baa ngi ne yàmbalang. Ndaw ñaa ngi fi war a liggéey. Non, man daal dëgg-dëgg seen wàññi yi moom, man nag xam nga lan laa bëgg ñu wàññi. Dëggantaan.
Lan?
Mooy loyer.
Waaw, location bi.
Location bi. Gis nga location bi.
Location bi ak essence bi.
Waaw, dama naan Macky Sall bokk na Lim lor, ñi mu gën a lor, ñiy luye la gën a lor.
Courant bi.
Parce que bam ne da koy wàññi ba wàññi ko, gars yi dañ koy yokk. Te munuñ ci dara.
Ñaari loi yëpp n'a pas eu de suivi.
Waaw, dara gars yi
Amul benn suivi, daa yokk.
Nit ñi dañoo gën a sonn. Xam naa ñii moom bu ñu demee bay jublu ci loolu, tooxi doone yi Macky Sall dugal ñiy luwe, ñoom dinañ ko jubbanti. Parce que Macky Sall dafa gën a lor liggéey kii lo nu mu locataire yi.
Locataire yi, waaw, wilaay walaay, ñi amagul pàkk. Jërëjëf imam, ñu nuyu internautes yi balaa ñuy dellu ci dernier point bi, muy Maïmouna Ndour Faye ak sorteem bu polémique bi, ragaluma Sonko, dinañ ci ñëw léegi. Badara Sylla, nuyu nañ la, ziar la bu baax a baax. El Mosquito, mon mari, mon troisième, nuyu naa la bu baax. Modou Diouf, Baaxa Diop, nuyu naa la. Khalil Barham, ah Philippe ak Lori Sadio.
Troisième.
Non, maanaam El Mosquito mooy sama ñetteel man. Am naa aaw, am naa ñaar, waaw. Modou Diouf, Modou Diouf, nuyu naa la bu baax.
Non, du El Mosquito.
Moussa Diop.
Seen loolu moom jën diine la.
Moussa Diop, nuyu naa la.
Ah, jën diine la.
Moom nangu na ko kay, yéen tamit bari ngeen problème imam yi, yéen moom nangu na ko.
Non, damaa xam nga yow sa tur tax amoo sañ-sañ leen. Moo tax ma bëgg nga wax ma jën diine la.
Dëgg la, dinaa la ko wax ci Waaw, am naa aaw, ñaareel, ñetteel ak nekkaale.
Yetti jëkkër. Yetti jëkkër.
Ak nekkaale am naa ko. El Mosquito, nuyu naa la bu baax a baax. Ibrahima Badji, nuyu naa la. Moussa Diop, maa ngi lay nuyu. Soxna Rouba Saliou, Modou Diouf, Bel Noble, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Adel 209 ak Bàcci Seck, nuyu nañ la bu baax a baax. Badara Silla, Khalil Barham, kii nee na PDS dëmbum ñu yëpp ñoom ñu ngi xuloo ci PDS ba tey ci seen Wallaay, enquête parlementaire bi.
Enquête parlementaire.
Omar Mané, nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax ak Ousseynou Seck.
Bokk nañ ci ñi jàppale Président Diomaye de.
Silla Laxaat. Waaw, ñu ngi lay waa jàppale nañ ko kay. Waa ñëw nañ sans condition nag, suñu papa Wade ñëw. Bel Noble, nuyu naa la. Moussa Diop ak M17 production, ñu ngi lay nuyu yow it bu baax a baax a baax a baax, vraiment di leen jaajëfal bu baax. Ah, soxna Rouba Saliou, taalibe sëñ Saliou bi, ziar naa la, sama mbokki taalibe bi, kontaan naa. Biram Thian ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel depuis tout à l'heure ba tey, way leen ñu ànd nag dem jëli Maïmouna Ndour Faye. Saa yow laay njëkk interpellé sur la sortie polémique de Maïmouna Ndour Faye. Moom daal nee na ragalul Sonko te du impôt, du fisc, du dara loo xamante ni mooy tax ñu xoqatal ko wala mu dellu ginnaaw. La patronne de presse Maïmouna Ndour Faye, loolu la wax.
Non, ragaluma la moom, ku koy wax rek ragal na la. Loolu déjà beneen mooy aveu la. Xam nga ci àdduna dafa am loo xam ne boo nee ragaloo bay boo ñu teg la ay fisc wala ñu nangam, da ngay wane ne kon, parce que nag gis nañ fi Walf. Walf kenn ëpp ko woon visibilité ci ñoom. Waxuma la ci public rek, mais privé sax, ay Orange ak yi sax joxatuñu woon Walf publicité. Saa yooyu gis yenn kii yu mag yi, yenn marché yi privé yi, xalaatuñu woon a jox ku mel ni Walf publicité. Mu metti ci ñoom trop. Ñu gis lu jógee publicité port, surtout port ak feneen ak feneen ak feneen, nga dégg ko ci seen télé yooyu, rawatina télé boobu.
Wallaay.
Kon man li may wax gouvernement bi fi nekk, doole kenn du ko xeexee, comme disait maam Abdou Aziz. Dañ ci jaamu Yàlla. Pour man lépp lu ñu war a joxe marché état, nañ ko teg ci table ji, ñu def appel d'offre. Ku ci yell ñu jox la ko, bañ koo def nañ ko daan defee. Léegi nag moom bu waxee loolu yépp, dañ gaa daan gis Walfadjri nekk ci galère. Ñoom ñu ciy gis seen bopp.
Marché Prodac bi sax ñu gis la nangami nangam ak nangam te gisuñ Walf am ci wala nangam te ëpp la fuuf visibilité. Yéen ñi képp émission bi bu ngeen ko defee ba pare. Émission faaram yooyu ngay gis suñu amee 72 heures ñu fekk leen. Man sama benn coupure képp am na ci boo xam da ngay gis mu nekk ay 80 000 nangam wala nangam ak nangam. Ñoom donc
Ah, mais nag bul tooñ, foofu la Amadou Ba di dem.
Waaw, moo tax mu Moo tax
Non, Amadou Ba fa lay dem. Ñoom Abdou Mbow fa la ñuy defee.
Buñ ko toppee dañoo dem dañ ko kump rek lu muy wax. Waxi nangam ak nangam looloo tax wala bu ñu ne la diw wax na nangam.
Ah, mais elle est suivie nag, elle est suivie sur son émission quand même.
man waxuma ne Elle est pas suivie de. Wax ma loolu de. En tout cas ay bon client da koy am. Waaye nag suivre uñ ko ba gën bu mu gën a taxaw gën leen a dox. Wala mu gën a dox yeneen site yi fi nekk yi ma fi dégg site yi garmi yi. Wax dëgg yàlla am nag wax waxtaan wax dëgg ci la. Waaye ñun visibilité Walfadjri ko ëpp. Walfadjri ko ëppi antenne fu nekk am na fa rajo. Journaliste yu tas ci àll bi Walfadjri ko ëpp. Lu taxoon moom mu ciy gis boppam te Walf gisu ci boppam. Loolu mu wax aveu d'échec la. Beneen bi mooy Ousmane dane sàcc ñu baal la. Sàccaat ñu baal la daf fi jeex ay délinquant financier. Mais loolu lu mu tudd lu may Lan la tudd lu may délinquant fiscal?
Délinquant fiscal.
Leneen lu mu tudd lu dul loolu wax ma ko. Maanaam agent impôt bay ñëw xool la wala redressé te defu ko délinquant la. Waaye yow mi ñu xool ma jàmbal fii la taxaw nee na lu mat ñaata at xaw ma naan impôt ñoo defut seen liggéey. Non, impôt lu ñuy déclarer la. Maanaam ñoom du dara obligé wul ñu ñëw di ñëw ci yow te fekk bëgg ñoo ñëw. Waaye yow yaa war a dem fay. Te li ñu def mi ngi mel ni xam nga nu mu dem. Imaam man ma jox la Moussa Moustapha wala Zeyna. Zeyna ma jox ko 100 000 ne ko joxal ma imaam 80 000 yi. Mu jox la 20 000 wala 25 000, lu mu la def? Dalaa dóor, dalaa sàcc. Loolu la ñu def. Xam nga nu mu demee? Daa am kuy liggéey ci biir seen télé yooyu. Ma misaal ko.
Waaw.
Télé bii dafa am ñu fiy liggéeyee. Ñañ cay fay 200 000, état ne la koo ciy fay daggal ma 5 % yi. Parce que Mënumaa dem ci ñëpp, yow laay mën a gis, yow yaa ma fay wuutu.
Daggal 5 millions.
Nga dagg kii 10 000, dagg kee 10 000, dagg kee 10 000, li nga dagg yëpp bi nga ko dajalee mu mat 10 millions. Ñu ne la yaa ngi génne journal, journal 100 francs lay jar wala am na yu jar 10 dërëm. Mais publicité yee koy doxal, publicité yooyu état ne la bu imam Babacar Ndiaye ñëwee di publicité lu gàmmoom gi, bu fayee 1 million daggal ma na ci teg 180 000. Maanaam yow dalay fay 1 million de, waxuñ la nga dagg ci 1 million yi de. Dañ ne imam Babacar li muy participer ci dëkk bi su ñëwee ci yow jënd valeur 1 million bu pare na ci tegaat 180 000. Nga téel ma. Ñu nekkee 500 000, ñu ne la daggal ma 90 000 yi nga téel ma. Ñu nekkee 250 000, ñu ne daggal 45 000 yi nga téel ma. Dagg-dagg yooyu nga dajalee ko muy 15 millions ci ñi jënd. Ak leneen loo xam ne yow mi nga xam ne yow yaay fayit nga dolli ko ci. Lépp nekk 40 millions wala 50 millions nga téye ko sa kii bañ koo joxe lekk ko, ab sàcc nga. Li doon indi problème bi nag mooy nit ñee comprendre ñu baree bari yaakaar nañ ne état moo yor loxo bu diis di la ci teg wala dara. Daa am lu maam Cheikh Anta waxoon, Cheikh Anta Diop. Ca gaawaan ba muy mitin mel ni gars yi mbir mi safu leen, mu ne fen nañ leen a fen leen ko làkk ci français. Ba ku leen làkkuti français sax ngeen yaakaar ne waxu leen dëgg. Te liñ leen di wax bu ñu leen ko waxoon ci wolof yi set ngeen jëli yet topp leen. Jëli yet topp leen yooyu ci la askan wi nekk. Convention jeune reporter du ñoom ñoo taxaw def communiqué après parce que xam nañ la xew. Moo tax mbir mi gis nga booy gouverner teg ko ci dëgg, teg ko ci transparence ba gaa yëpp xam. Bu ñëpp xamee du ñoom dañu bëggoon a jël teew ci coow li def ko diggante état ak presse. Wala nangam nag déedéet, entre patron d'entreprise la bu bañ a fay impôt. Loolu moo ci soxal.
Photo baa ngi nii.
Ku mel ni kële.
Photo bu grandiose.
Waaw, léegi yow même lii, est-ce que xam nga président amul droit baale impôt? Impôt moo ku rey nit ak wala ku def ay tuuxi doone, xam nga fan lañ la ko mën a baale? Amnistie. Amnistie ensemble moo koy Waaw, non, moratoire, mais amnistie laa wax.
Mën nga def moratoire sax.
Macky Sall bu la bëggoon a defal amnistie, xam nga lu muy def? Projet de loi. Bu la saa wolof nekk ensemble.
Ñoom nag Macky moo leen tooñ nag.
Waaw, non, tooñu leen, ñoo tooñ seen bopp. Dañoo jàngi fa Macky jànge. Xam nañ ne Macky mën nu leen a amnistier. Bu leen Macky bëggoon a amnistier nam def fee lay def.
Daf leen ko daan defal moo tax xam nga Wade daf ko daan def tamit. Daf ko daan def, daf daan jékki-jékki baal leen. Macky tamit ñoom dañ leen
Mais ku la ko mën a baal tegu ko ci yoon. Même ñooñu noonu lu ñooñu noonu def nañ haute trahison parce que loi bi mayu leen ko. Amnistie fiscale ak amnistie bu mu mën a doon, boo nee amnistie rek Ensemble moo koy def. Moo ko war a def. Léegi nag xaw ma quel moyen wala ci neneen ak neneen mën na laa jàppale feneen.
Jàppale rek.
Waaw, non, loolu du jàppale. Dama ne
Parce que man dama jàpp ne bi mu naan daf leen koy may.
Ma ne.
Dafa pare woon pour décaisser xaalis jox leen ñu fay wala ñu def moratoire mu jàppale leen par 50% ou par 40.
Waa léegi bu fekkee Maïmouna Ndour Faye daa fayut, Sénégal 7 di fay, 2S di fay, léegi boo baalee Maïmouna Ndour, est-ce que xam nga dangaa war a jëlaat xaalis Sénégal 7 delluwaat leen ko? Waa léegi boo leen ko delloo pare, ñoom waa presse bi, nga ñëwaat nag ci ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yor di defar usines yi. Ñoom it delloo leen seen xaalis. Moo tax loolu du lu ñuy def. Moo tax ensemble nga ko war a yóbbu. Su ko député yi voté, nga dem teg ko, yow projet de loi ngay def. Bu fekkee daa am benn député ci député yi bu ko bëgg a def, dafay def li ñuy wax proposition de loi. Yow suñu budget baa ngi nii, maa ngi juum naan budget. Budget. Mi ngi juum. Voilà, mi ngi nii. Ñu jël ko. Dara sincère ci maam, dara dëgguwu ci. Il a fallu que ñuy def eurobond, dem lebaat ci beneen taux, te alors que yow yaa ngi am ay patron de presse yu la fayut, nga leen di baal. Yeneen entreprise, mais nag kuy baal entreprise.
Léegi Soppeem bi ragaluma Sonko bi rapidement.
Non, mooy damaa ragal Sonko.
Loolu nga ci
Sonko moom lenn képp nga man waxal na la li ngay wax naan ay bu defee lu nangam ñaaw wala nang da nga koy wax, su defee nangam nga wax, mais loolu Sonko la ko njëkk a wax. Nee na la man bu ma jalgatee wax ko. Président Diomaye bu ko jalgatee lu wax ko, loolu mooy rôle journaliste. Mais liberté ne dinaa ko fi def te kenn du ko wax nag. Maanaam gis nga fii Sénégal, la presse wala magistrat yi wala ñenn ci sëriñ si dañoo bëgg di dund ak nit ñi. Ñoom bu leen neexee wax ñeneen ñi seeni ayib, wax ci nu leen neexee, te ñeneen ñi duñ leen tudd. Fii ànd nawle képp a fi mën a am.
Merci beaucoup ça Moustapha. Rapidement, sortie Maïmouna Ndour Faye, ban jàngat nga ci am ci li nga xam ne wax na ko ci Ousmane Sonko par rapport ici fisc yi nga xam ne moom la ñu ko indil ci bërëbu liggéeykaayam?
Waaw, man déception laa ci am. Déception laa ci am parce que man su ma la amalee bor, li war mooy ma xool naka la bañ fay bor bi. Waaye du man doo ma ne fay ma sama xaalis, ma taxaw naa la man ragaluma la. Amul sens. Li ñu la war a njëkk a wax, ku ñuy war a yedd wala ki war a wax naan danaa naan naka nga ko war a mën a fayee. Mais malheureusement nag, problème bi mooy dañu am problème ak keesu réew mi, bëgg jël problème bi dëpp.